14h30 jotati, 30 minutes de vibes yoo xamante ni dañuy wër ci biir mbeddu Sénégal yi, nee na la mbeddu Ndakaar yi ak li ko wër. Waaye tey jusqu'à présent ñu ngi ci côte bi nekk ci sud du Sénégal, fi nga xamante ne nag moom mooy Yène.
Yène, je pense que am na huit quartiers.
Huit quartiers. Limal ma quartier yi benn par benn.
Waaw, Toddo ngi fi.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, 2 waxtu jot na sëkk fii ci Walf TV. Bisimila ci xibaar tisbaar gi. Li ci gën a fës dañu am yéene faram fàcce ko. Toll nañ ci 3500 candidat yi soobu tey ji ci jogante bi leen di may ñu jotee ci lijaasa bi leen di bac technique, muy lijaasa kon bi leen di may ñu jàll ci daara yu kaw yi lée. Ñu ngi leen séddale kon lu ci tolloog 10 jury ak juróom-ñaar. Ci biir xibaar yi daa ngeen ciy dégg leer yi nga xam ne ni moo tukkee ci kii di Moussa Sène. Ba tey ci wàllu xibaar, coppite yi njiital réew Macky Sall indi jëmale ko sart yi ñuy attewoo, Saourou Sène ak ñi kon jël nañu dogal daal di koy sànni ci mbalit mile. Ci ab ndaje nag mu doon séq ak taskatu xibaar yi, jàngalekat yi boot SAEMS ña ngay artu njiital réew Macky Sall ngir moo xam ne ay loi mu soxal wàllu terrorisme du leen tere ñu amal seen yëngu-yëngu. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg kàddu yi nga xam moom la ci rotal. Juunoo gi dox ci diggante conseil des notables ak kuréel bu Yoff doon na lu yite lool frais ya nekkee ca gox boobule ci njiital Alaaji Babacar Mbengue. Ñoom frais yi kon jël nañ dogal ni daañu sol seen i daal gisee ñaari wàll yi, su ko defee ñu toog waxtaan, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg kàddu yi nga xam moom lañ ci rotal. Képp nag ku ñawloogul ci tabaski bile, bu la yaboo tàyyee koo def te xam ne tey ñu si bari si ñoom daanaka baare nañu doxantu ji woon nañ ca marché HLM, loolu tam daañu ci dellu siwaat. Bon mbokk ji daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Yéen mbokk yi saxoo dégloo ko seetaan Walf TV, asalaamaaleykum. Bisimila ci xibaar yi. Toll nañ ci 3500 candidat yi soobu tey ci jamonte bi leen di may ñu jotee ci lijaasa bi di bac technique. Ñu ngi leen séddale nag ci 10 jury ak juróom-ñaar. Dame Diop mi jëwriñ ji ñu dénk ko enseignement technique et professionnel ma nga woon ci suba tey jile fële ca lycée mixte Maurice Delafosse ak collège Saint-Michel. Bu weesoo nag benn benn ndong yi ñu ñëwul, moom jëwriñ ñi daal ma ngay rafetlu na nga xam ne la examen yi di tàmbale, waaye tamit di rafetlu ay yokkute nga xam ne nemeeku ne ko ci limuk ndongo yi nga xam ne nii ñoo doon def bac technique. Lu jëm ci élément bi du ñàkk laataa ñoo jeexal xibaar yi daañu ci dellusiwaat ak kii di Moussa Sène. Ci lycée Seydina Limamou Laye ci Guédiawaye, examen tamit tàmbali nañ ko fa ci suba tey jile. Juróom-ñeenti absence la ñu fa nemeeku ci 532 ndongo yi war a xëccoo ngir jotee ci lijaasa bi leen di may kon ñu jàll ci daara yu kaw yi de. Ñu ngi leen séddale ci lu ci tollook juróom, lu ci tollook kon ñaari jury. Lu jëm tamit ci élément bi daañu ci dellusiwaat ak kii di Théodore Semedo. Ndem dañuy wax ci wàllu njàng, ñu desandi ci wax ci coppite yi nga xam ne njiital réew Macky Sall indi na ko jëmale ko ci sart yi nga xam ne ni moom la ñuy àttewoo. Saourou Sène ak ñi ñoom jël nañu lépp daal di koy sànni ci mbalit mo. Ci ab ndaje nag mu doon seq ak taskatu xibaar yi, ñoom jàngalekat yi boor ci SAEMS kon ñi ngay artu njiital réew Macky Sall ngir mu xam ne ni ay loi mu soxal wàllu terrorisme du moo leen tere ñu amal seeni yëngu-yëngu. Saourou Sène ñu teewaloo ko ci téléphone soxna Mamou Diaby Gassama.
Sénégal dafa ratifier ay convention avec l'international. Kon convention yooyu ak suñuy loi, ci loolu nañuy sukkandiku pour wax ni dara mënul empêcher suba bu dee ñun dañ jàpp ni dañ war a manifester, mais ñu manifester. Tey même loolu ñuy indi comme modification bu ñu naroon xañ, bu dee ñoom ci bind dañ wax ni loolu mën nañu xañ suñu droit d'exercer, mais du ñu empêcher mais ñu exercer suñu droit syndical. Am nañu ay préoccupations yu tege sur la table, gouvernement bi waxu ci, kon dara mënuñu empêcher suba bu ñu waree manifester mais ñu manifester. Loolu wax aussi li nga xam ne moo jëm ci abri provisoire yi, dëgg la. Xam nga ñun jàngalekat yi, gouvernement bi def ñu mettre dans une situation boo xam ne presque suñu bopp rek la ñu mën a xalaat, parce que nag dañuy wax ni biir bu xiif mais du gis leneen lu dul xiif, alors que dañu war a nekk des organisations yoo xam ne dañuy nekk dans la prospection, dans la réflexion pour une école de la réussite pour tous. Mais li nga xam ne mooy abri provisoire yooyu.
Dafay jot ministère de l'éducation aussi wax fan nañ ci tollu, parce que comme ñoom am nañ un projet zéro abri provisoire, mais il faut ñu wax ñu ci li nga xam ne moom la ñu fekk, ñaata moo ci des ak diir ban la ñu mën a épuiser ces abris provisoires. Maanaam nag li jëm ci examen yi, inspection d'académie IEF yi, il faut ñu identifier fan la mais abri provisoire nekk pour que ñu éviter dugal foofu ay xale ñuy def examen.
Sawru Seen, njiital école yi nekkee fële ca Karang, doon sargal ndongo yi jàpp ne kon ñoo gën a ràññee ko ci at mile. Sana Jeejo mi njiital ODEC di woon ndongo yi ak jàngalekat ñu jël jàng ak jàngale def ko mu doon seen yitte. Ñu teewlu ko ci micro soxna Aji Kula Jéey.
Sous-préfet, bés bi sa bés la, ndax je me rappelle bi ñu demoon CLD, da nga waxoon mairie nañuy organiser des journées de l'excellence pour susciter l'émulation au niveau des élèves. Comme kilifa waxam waaw la sant, bi ma ñëwee ma toog ak maire waxtaan ak moom, ci la ñu jox ndigal ñu dem préparer pour ñu mën a organiser la journée de l'excellence. Te bëgg nañu aussi ñu gën a réfléchir, ñu xool ni ñu toppee suñ tànk maire pour suñu CODEC yi ñu mun a lëkkaloo liggéey ensemble. Di nuyu tamit directeurs yi yëpp ñu nekk ci école yi. Xale yi ñun ñoo leen jàngal, ñun ñoo leen war a honoré. Kon amul kenn koor ñu xaar kenn mu jógee feneen honoré suñu élèves yi. Enseignants yëpp mobilisé, directeurs yi yëpp mobilisé, ñu def ku nekk dugal loxoom ba ñu am bés bi bu ñu am tey nii. Di nuyu également la présence de l'ICE communal, moom tamit en tant que njiit boo yor CG yi nekk fii, moom tamit dugal na loxoom bu baax a baax ci bés bi. Di nuyu tamit CTHE. CTHE waxoon naa ko ci sama discours français bi, société boo xam ne bu bees la, boo xam ne moom moo yor ndox bi fii, mais bu mu ñëwee dafa woo CODEC bi, woo maire bi, mu ne ko ñun sama priorité dam koy teg ci éducation. Élèves yi di leen ne tey yéen la, mais bëgg nañu tamit ni ñu leen honoré ren, war ngeen continuer, war leen génne ci ligne bi, ñeneen yi aussi ñu ñëw toppaat.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci kii di Sana Jeeju. Bu amee nag ñu kontaanul benn yoon ci njiital réew Macky Sall, ñoom ñoo di jigéen yi nga xam ne yëngatu ci xeetu produit yu mbéy yi ñuy faral di soppar ñi patira nag gi mu wone jëmale ko seen i bataaxal yi ñu koy yónnee, moom la ñuy naqarlu. Dañoo profité nag ci lijaasa yi ñu leen doon jox gannaaw ab tàggat gu ñu amal, daal sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ci ab holding bu ànd ak hangar ak ay magasin. Dañuy dem ci diwaanu Mbour fekk fa Thierno Daf.
Ginnaaw bi ñu noppee ci tàggatu gu metti gi ñu doon amal, jigéen ñi yëngatu ci wàllu agroalimentaire te fekk baax fii ci diiwaanu Mbuur jot nañu seeni lijaasa.
Dañu demandé woon formation au niveau de l'ITA. Yàlla def PUDC financé ñu ko ba ñu yóbbu woon formation 30 femmes, 10 en céréales, fruits et légumes, 10 en farine infantile et 10 en légumineuses.
Bi ñu pëtëxloo ci bés bi ñu yëkkati woon ngir jox leen lijaasa yooyu nag, ñoom jigéen ñi am na woote bu ñu jagleel njiitu réew mi.
Man daal su ma sañoon état du Sénégal daf ci dugal loxoom, parce que nag am na ay projets yoo xam ne ay projets internationaux yoo xam ne dama ko xam ak ay femmes de développement, seen état moo njëkk a génn dugal loxoom ci loolu. Par exemple mën nañu defal hangar, wala ñu defal ñu mur de clôture, wala ñu équiper ñu.
Ci ana lan mooy njëriñal holding boobu ñuy sàkku ci njiitu réew mi, faram-fàcce gi ak ki jiite jigéen ñi.
Comme c'est une fédération départementale te ni ci nekk yëpp 16 communes yi ñoo ko bokk, ñu taxawal benn holding au niveau de Sandiara. Comme ça dinañu permettre ñuy produire di ko jaay, dinañu permettre aussi li nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy produire au niveau des communes te mu am un surplus, ñu mën ko indi exploiter exporter ko au niveau de la holding.
Ki jiite woon joxe lijaasa yooyu nag mooy Saliou Samb, président conseil départemental. Nemmeeku nañ fa tam teewaayu ki ñu jëkk a toftal ci jaraaf bu Sandiara. Mbour, Thierno Daf, Walfadjri.
Jaajëf Thierno Daf. Jonganteeg bokku mamel yi di ñëw, militant responsable parti PUR ya nekkee fële ca Nguer Manal nee nañu duñ ci des ginnaaw benn yoon. Ab ndaje nag mu yaatu moom la ñu amal, daal di samp Mansour Fall ngir mu doon seen mbër ci bopp mairie ba, gannaaw ba ñu gisee ne Nguer Malal feebaru màgget la amee, secteur boo laal rek daanaka doxut. Dañuy dem ca Nguer Malal fekk fa Omar Kayre.
Commune bu Nguer Malal nekk ci tawat lu metti bañ man ko méngaleek sukuraat, nii la ko section communale bu PUR ba fa nekk gisee, ndax ñoom dañoo jàpp ne jafe-jafe yi am ci seen tund woowu fare ci département bu Louga dafa bare ba jéggi dayoo.
Am fi liggéey jafe na ndax commune boobu kongu la.
Population Nguer Malal ñu xam tey ñu ngi ci ndóol gu méttee métti, ci nawet kese la ñu yaakaar ndax amuñu mbayam dër. Su peese su mbay mu passé, nit ñaa ngi ci garab yeeg ci garam place di toog, amuñu lu ñu def. Poste de santé fi nekk nga fi gis néew moodu moodu yeeg fi def.
Diggante Nguer Malal ak Lac de Guiers bi 10 kilomètre ak 5 la. Ba pare commune bi réseau bu KMS 3 bi fa la jaar. Terewul nag ba léegi waa dëkk ba ndox mu wex xàtt ak xorom la ñuy naan ba léegi.
Te wax dëgg Yàlla, ndox mi nag Kër Momar Sarr mu ngi jaar fii Kër Momar Sarr 3 bi, ñu jox Dakar ak Thiès ak feneen ndox, te ñun ñi leen jox ndox mënuñu am ci ndox mi, te bool nag warul jéggi yekk, warul jéggi gan.
Ci jafe-jafe yi nga xam ne seen gox bi mi ngi koy dund, section communale bu PUR ne nag jot na nag ñu dem jëli maire bi ngir indi ci ay saafara. Ca noonu tànne nag Mansour Fall mu nekk seen candidat, expert en développement local bi ak gouvernance territoriale, di woo nag bépp force vive boo xamante ni yaa ngi ci commune bu Nguer Malal nga ñëw jàpp ci xeex boobu.
Ma tàllal loxo ñëpp, askan wi yëpp, askanu commune Nguer Malal, bàyyi ma benn parti, bàyyi ma benn mbootaay, bàyyi ma benn mouvement pour ñu ñëw fii ñu bokk lu ñu war a liggéey, ñu changer commune Nguer Malal. Foo xam ne lépp urgence la, da ngay gaaw balaa muy ëppi loxo. Loolu moo motivé lii.
Mansour Fall nag gannaaw conférence de presse boobu jébbal na tamit attestation jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkee ci GIE bu Cumaade, gannaaw ba mu leen defalee ab formation jëm ci wàllum cuub. Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Jaajëf Omar Kayre. Wax ci juunoo gi nga xam ne dox na ci diggante conseil des notables ak kuréel gi nga xam moo ëmb moom ak kuréel bi ñu duppee kon kuréel bu Yoof, doon na nag lu yitteel frais yi nekkee ca gox boobule ci njiital Alaaji Babacar Mbengue. Ñoom frais yi kon jël nañ dogal ne dañ ciy sol seen i dàll, gisee mboolem kilifa yi ŋànk ñaari kuréel googule, waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu xool ndax réeroo amut, ñàkk waxtaan rek am, te bu ñu toogee waxtaan amaana jàmm dina dellusiwaat. Ab ndaje nag lañ doon seq démb ak taskatu xibaar yi, Pathé Mbeng, Aliou Balde ñoom lañ fa yebaloon.
Coow juddu ci biir askan bu Yoff dox ci diggante kuréel bu Yoff ak ña nga xam ne ñoom ñooy conseil des notables ya fare ca gox boobule. Ñaar ci kuréel yi lee mënatuñu waxtaan ba juboo. Amadou Gueye Samb nekk vice président bu frais yu Yoff di dikkaat ci li waral coow li.
Conseil des notables dafi nekkoon, amoon ay borom doom bi tànk yu ci nekk. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu taxawal lu ñuy wax kuréel ak Yoof. Semaine bi ñu génn ñu def point de presse wane ne tànn nañu jaraaf, tànn nañu ndey ji réew, tànn nañu saltige. Loolu mooy li indi coow li.
Ci ab point de presse bu nga xamee ne que ndey ji réew El Hadji Babacar Mbengue moo ko amaloon, frais yu 57 61 addu jëmale ci coow li le lay seen wàll ci mbir mi mooy juboole askanuk Yoff.
Ñun comme ñoo war a defare, duñu wane ak far, parce que bu fekkee da nga far dootoo mën a tee jubbaale.
Birane Mbeng di seenum njiit moom di wéy duñu xamal ne que faruñu ci kuréeluk Yoff, waaye it faruñu ak waa conseil des notables. Fa ñu fare moom mooy ca tolluwaayu kookee di ndey ji réew El Hadj Babacar Mbeng di kilifay gox ba.
Ñu bëgg xamal waa Yoff gépp ne ñun Frais Yoff classe 57 61 faraluñu kuréelu Yoff, faraluñu conseil des notables.
Gannaaw ba coow li tàmbaleeg léegi, ñi ne di frais Yoff année 57 61 jóg sol seen dàll, am yéene dox jàmm ngir lépp loo xamee nag ay coolo yu juddu ci biir gox boobule ñu mën caa dox ay tànki jàmm ba askanu ko lébu ya fare ca diwaan bu Yoff mën a gis seen bopp ci doxalin bu nu mel.
Ci jamono jooju lee askan nga xam ñu dëkkee fële ca quartier Rebeuss ña ngay laaj ONAS moo lan moo di seen njëriñ. Ay weeru Yàlla ngi nii ñu ngi daw ci seen ginnaaw di sàkku si ñoom daal ñu ñëw defar leen seen rigol yi toj di génne ndox mu xasa xunn, bëgg leen a yóbbu laame sina, waaye dara àggee nañ ko seen maire moom it dara. Léegi daal leen desee mooy tàllal loxo njiital réew Macky Sall ngir mboolu leen si. Oumar Coulibaly ab dëkk la, maanaam ab mën nga dëkkee ca gox ba, am na ci ay kàddu yu mu ci rotal, ñu teewlu ko ci micro Toussaint Senghor.
Sama collègue bi ni ma la ko waxee rek, kii bi yàgg na trop, ay solution dëbal dëbal rek moo si am. Mais nag wax nañ ko à tout le monde, on a informé à qui de droit. Yéen image yi soo leen ko wonee ba gars yi seetaan ko, daañu leen laaj kii ban quartier la biir Dakar. Nga wane image yi, c'est dramatique, l'air est irrespirable, kenn mënu fi noyyi. Waxuma sax waxu julli, mais kenn mënu fi noyyi. Lu mu wax dëgg la, am na benn école maternelle bu nekk à 0 mètre, mais les gens souffrent. Yii d'habitude sax c'est banlieue yi nga koy gis, mais biir Dakar vraiment am na yenn yi nga xam ne vraiment c'est dégradant. Il faut gars yi respecter nit ñi. Am na yenn solution du ay jël benn oto mu ñëw jam ko, ndox bi génnaat, arrêté 2 jours. Dañu bëgg situation comme yeneen gars yi ñu mën a dund. Mais sérieusement, on ne vit pas. Non, man kay su may adresse, je m'adresse d'abord au maire. Ñëw na fii, wax nañ ko ko. Maire bu mu ñëwee ñun wax nañ ko ko, mais dafa metti, ça persiste, munoo noyyi.
Affaire bi soo toogee 2-3 minutes te dañu war a xam ne Rebeuss fii amul cadre de vie. Kër bi il fallait que ñu waxoo Walfadjri yéen image yi soo leen ko wanee nga ne leen fii biir centre Dakar la, mais kooku gars yi sax, mais vraiment en dehors même du maire, ñun on s'adresse même au président de la République, Macky Sall moom si boppam, mais il faut gars yi jàppale ñu, dimbali ñu. Rebeuss tampi, runki tampi, dañu sol na damm.
Wax naa ko sànq ci bopp xibaar, toll nañ ci 3500 candidat yi soobu tey ji ci jongante bi leen di may ñu jotee ci lijaasa bi di bac technique. Ñu ngi leen séddale ci 17 jury. Dame Diop muy jëwriñ ñu dénk ko ale alal enseignement technique ak professionnel ma nga woon ci suba tey ji la fële ca lycée mixte Maurice Delafosse ak ca collège Saint-Michel. Bu weesoo kon benn benn absence yi ñu fa nemmeeku, moom jëwriñ ji ma ngi rafetlu ni examen yi tàmbale ak it limu ko ndongo yi nga xam dafa yokku. Moussa Sène la ñu fa yebaloon.
Baccalauréat technique atub 2021 daal dinay door ni ki tey ci territoire national bi yëpp. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu emploi ak formation professionnelle di Dame Diop daal di def tukki nemmeeku ci yenn centre d'examen. Moom nag lu mu wax mooy xelam dal na lool ci anam gi ñu amalee épreuve yi.
Ma mën a rafetlu rek li ma gis, ndax examen bi baccalauréat bi tàmbale na ci waxtu wi. Am na centre yoo xam ni 7 heures bi mu tegee 40 minutes door nañ seen ay épreuve. Xale yi ñëw nañ, bariwul ay absence.
Moom muy naan sax année bi nag lim gi nga xamante ni ñooy sëgg ci bile bac technique dafa yokk lool. Loolu nag day wane ni jéego yi nga xamante ni département ministériel am mi ngi koy def ngir rek ndaw ñi gën a intéressé wu ci formation professionnelle bi lee.
Daaw ñi ngi tomboon ci 3800 ak 600. Donc loolu mooy wane ne am na as yokkute lu ci am. Loolu nag jàpp naa ne orientation bi nga xam ni président de la République Macky Sall ak gouvernement jël nañ ko ci dooleel enseignement technique et formation professionnelle bokk na ci. Et loolu tamit ñu gis ne am na ay réformes yu am solo yu ñu dugal ci biir enseignement technique ak formation professionnelle.
Ci lycée mixte Maurice Delafosse bi nga xamante ni fa la ministre bi njëkk def visitam laata muy dem ca Saint-Michel Delafosse boobu nag am na ñaari centre. Président jury yi ña ngay dalal xelu askan wi.
T1 moo fi am, T2 ak F6. Donc sama jury bi ma yor nii, ñetti jury, ñetti série yooyu ñoo fi nekk. 171 candidats ñoo fi nekk. Waaw, épreuve yaa ngi déroulé dans de très bonnes conditions.
Aujourd'hui jury STEG STEC moom la ñu recevoir tey. Benn ñi ngi am 402 candidats. Xale yi démarré nañu, ñu ngi composé normalement.
Limu candidat yi année bi nag mi ngi toll ci 3737 candidats ci niveau national yëpp, wande ñu nemmeeku 3784 ñoo daal di composé, te ñoom sax ñu ngi leen tas ci 17 centre d'examen ci Sénégal wërngël képp.
Jërëjëf Moussa Sène, ñu ngi lay sant di la gërëm. Képp nag ku ñëwloogul ci tabaski bi, bu lee boo daal tàyyi koo def te xam ne tey moom fu mu toll nii baare nañu ca marché HLM. Tey fa nekk ña ngay tàllal loxo waa Senelec ngir ñu jàpp leen ci coupure courant yi, ndax du def lu dul tardel seen liggéey. Aji ku ne jëy Pape Samba doxantu ji woon nañu fa, ñu teew leen ci reportage.
Ay fan kott des ci tabaski bi, xumbaay ak mumbaay ma nga fekk baax ca jaabu HLM. Tailleur yi bëri loolu ay ñaw. Souleymane kenn ci ñoom tax na jëlatul benn ñaw.
Instant moom daame na moom baare nañ moom. Waaw, bu côté daame na moom, parce que bi yoon tamit daame na dafa ñëwaat bu baax. Waaw, parce que am daame na amoon na temps gars yi jëlatuñ ko woon, mais instant bi nii moom la gars yi moom moo nekk en buzz quoi. Waaw, moo tax baare nañ daamina bi, xanaa simple yooyu noonu daal la ñuy jël tuuti tuuti rek.
Ñu fekk ko ci biir atelier muy ñaw. Abdourahmane ngir bañ a yenu lu mu attanul, moom it dakkal na ñaw yi.
Essayé moom commande moom dama koy arrêté quoi, parce que ma xam rek bëgguma forcer kenn quoi. Am na yeneen clients yi ñuy door a am seen salaire pour jënd tissu ñëw jox ko tailleur yi. Comme boo jëlee encore nga dajaloo yow doo mën a pare yëpp, parce que seen i comme man ne seen am na yu ma engagé yu bari nii, foog ma pare si yooyu ma jéem a xool lu ma jëlaat yenn yi encore.
At mi uteeg loolu at mi ñu wees ndax mbas mi du Covid 19, tailleur yi ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp, wante ñoo ngi ñaawlu.
Waaw, coupure yi moom mu ngi ñuy sonal des fois, bëriwul gaa, mais des fois day yàq liggéey gi, parce que da ngay jël ñëw jàmbur jox ko rendez-vous, courant bi ñëw yàq liggéey bi.
Mu des ay semaine ngir ñu féete ay del kebir, tailleur yi moom daanaka xat nañ. Ñu bëri ci ñoom nag tax na ba ñu arrêté seeni commande ngir bañ kenn ku leen mere mbaa ñàq sàmmonteeg seen kàddu.
Bu ñu nee yére nag, xel yi dem ci fil ak bouton yi koy taaral. Ay ndaw nag nekk di ci yëngatu, donte la sax fay bi taxu koy demee noonu, waaye terewul nag nee nañ ñu ngi ciy génn bu baax a baax. Ndiaka Mbaye, Pape Samb reportage.
Lu yees weer des ci tabaski, waajtaay bi tàmbali na. Fi mu toll ni nit yëpp utali nañ tailleur yi ak ñuy yëngu ci wàllum fil bouton, muy ab poroxnol ngir ñu seeti ñiy yëngu ci bile métier.
Waaw, liggéey bi de xanaa
Dañ koy jàng rek comme métier yëpp, maanaam tailleur yi xam nga ñoom dañ am temps pour defar ko. Léegi nag dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee ba pare, ñoom fil bouton kese mooy nekk seen liggéey, comme sama saar bi nga xam ne yàgg nañ si depuis 10 ans yi ne ñu ngi si quoi.
Assane Niass di ñu xamal ni ni modèle yi wutee noonu la njëkk yi wutee.
Par baat la ñuy defar nag, ndax dafa am baat 1500, am na baat 2000, yaa ngi comprendre, ndax dafa am fil bouton jigéen ak fil bouton góor quoi. Mais nag ñu sant Yàlla quoi, di gërëm Cheikh Ibrahima bu baax a baax a baax.
Xadim ay at mi ngi nii mu si yëngu, jàpp ni liggéey bu bëri coono la.
Liggéey bi nag moom dafa xaw a compliqué. Problème yi boo gisee da ngay jàpp ne dafa yomb, mais yombul, ndax dafa sew te dafa bëri ay coono.
Fil bouton di tendance bu sénégalais yi taamu loolu ngir gën a taaral seen ay yére, wante njëg yu suufe yi tax na ñi ci yëngu, donte ñu ngi sant Yàlla, gisuñu ci seen bopp.
Ndakaaru tàmbale soppi aw xar kanam, mbedd moo romb fi mu toll nii gars yi ña nga fa takk ay xar di jaay, donte le sax clients yi ñëwaguñu, waaye nag ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe lu ci demee ne ndox, courant ba ci ñàkkum kaaraange. Ko xandong jot na ci daje kon lenn ci ay borom xar, ñu teewlu ko ci reportage.
Ci jamonoy wàccaayu tabaski, bëri na lool yarkatu xar yi nga xam ne dañuy génnee seeni xar ci mbedd yi ngir rekk mën a jaay, waaye nag ñàkkum kaaraange tax ba ñoom ñile ñuy dundee tiitaange bu metti.
Fi mu ne nii, bu fekkente yow amoo rakk wala mbokk wala booy boo fu mën a teg, da ngay obligé ut benn ut koo fay mu gàddal la. Tu es obligé, parce que ay ku yor yenn somme yi, wax dëgg fa ne Yàlla, soo ko bàyyee nii dem sa yoon, sa xel du dal, boo tëddee doo nelaw.
Daaw am na fi ay action yu garaaw yu fi am. Que gars yi ay scooter la ñuy yor, dañuy mat ay sept scooter, te scooter bu ne dina yeb trois personnes, yor ay armes, xam nga, ak xam nga guddi ñëpp ngi nelaw.
Ñàkkum ndox itam doon beneen jafe-jafe boo xam ne ñoom ñile ñu ngi koy jànkonteel.
Ku xam jur, ku wax jur ku ne wax ndox, ndax ndox dafa bokk si jur, ndax sang yeeg jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, chaque instant yaa ngi soxla ndox. Bu nomoon ndox moom mun si dimbaloon dina baax trop. Man rek sama dara lu mu gàtt gàtt benn jour dinaa jënd 5000 francs ndox pour dundal sama xar yëpp.
Ndox mi moom daa xaw a manqué moom. Ñu ngi jënd saret 1000 francs, indi la bidon, indi la lii barigo 1000 francs.
Jaaykatu xar yi la itam àddune buñ leen defaraloon duus ci point de vente yi dina leen yombalal lool liggéey bi.
Da ngay dem de par avant si kër yi nii di jéem a ñaan fooy demee toilette, te du yoon. Mënoon nañ ñu wutal rek fi ñu mën a defee toilette, ñu mën fay nekk. C'est parce que mbooloo moo fi daje, te mbooloo mi fi nekk dafa xaw a bëri. Mun amoon sanitaire nag dina baax trop.
Ñi leen nag di yëngu ci wàllum njaayum xar ci jamono yi tabaski, ñu ngi woo nguurum Sénégal ngir rek mu jël ay matuwaay, bu ko defee rek mu mën leen aar bu ñu amal.